Alors jërëjëf, ñu ngi gërëm ñëpp ñu ñuy bàyyi xel waxtu bi la tembe. Donc ñu dee doore waxtaan wi ak nag Saint-Valentin. Donc ci couple yëpp ñu ngi leen di souhaiter bonne fête. Alaaj, bëggoon naa ñu taxaw ci Saint-Valentin wax ci de une minute balaa ñuy jàll ci sujet bu am solo bi. Saint-Valentin moom lan la?
Bon, peut-être que d'après man gëstu yi ma ci mës a def. C'est une fête boo xamante ni elle est née, mi ngi juddoo ci église. C'est une fête boo xam ne elle est chrétienne. Donc peut-être que dama xaw a faaye nag tuuti origine bi, mais je sais que ni fête la.
Mais est-ce que couple war nañu xaar benn jour rek?
Waaw, non, mooy li may expliquer rek. Waaw, li ma wax sànq ni man chaque jour Saint-Valentin la ci man, parce que du ma xaar ba benn jour may soog a bégal sama soxna. Non, non, chaque jour que jëfee maa ngi jéem a def nu ma ko béggee, nu mu kontaanee, nu ma ko maintenir ngir mu toog ci kër gi, nu ma dabee bànnee xam, nu ma ko sagalee ci biir ay mbokkam ak sama biir mbokk ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci touche bi. Parce que damay faral di wax ni couple ñi ci touche bi dañ ci am wàll, parce que ñoom ñooy arbitre yi, ñooy suivre, ñooy seet, ñooy seetaan, ñooy, mais aussi ñoom ñooy seede. Donc dara mën naa xew ci kër gi sax, wax dëgg Yàlla, kër gi di toj, te bu ngeen génnee mbedd mi bañ koo yëg. Sagal leen. Kon sagu googu chaque fois dafa war a am, mais sag gi aussi warta yem rek ci làmmiñ. Dafa doon loo xamante ni da ngeen ko war a dund. Pour man mu doon loo xamante ni da ngeen koy dund ba àdduna bi, mu doon loo xam ne dafay naturel, pas quelque chose boo xamante ni da nga koy def ni aux yeux des gens pour nit ñi gis ni yéen a ngi happy, quelque chose comme ça. Non, non, Saint-Valentin ça doit être tous les jours. Pour man chaque jour Saint-Valentin la, comme ni mu doonee chaque jour Saint-Valentin fële sama kër maag sama soxna.
Ci Yàlla. Ayca, mi ngi noonu, couple yëpp ñu ngi leen di souhaiter bonne fête. Donc comme tradition la ci réew mi, gis nañu ne tey ñu bëree ngi bégal seen soxna. Jërë ngeen jëfati, am na solo boo nekkee ak jigéen yenn saa itam nga bégal ko, c'est important. Wala ñi nga xamante ne bii dañuy sëy ak seen soxna, wax dëgg Yàlla, di ko indil ay cadeau tous les jours. Donc chapeau à vous, chapeau yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi sëy ak seen soxna, chaque jour ngeen koy bégal. Itam chapeau yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi sëy ak seen borom kër, chaque jour ngeen koy delloo njugal, di ko sagal. Jërë ngeen jëfati à tous les couples heureux, macha Allah. El Hadj, ci Sonko bientôt libre, li tax ñu wax ko mooy dañu gis ne tey am na décret bu war a Macky Sall war a signé. Muy ci conseil des ministres bi. Dina ci waxtaanee loo xamante ne bi ngir liberté Sonko la. Ci xibaar yi ñu jot itam, Pierre Atepa Goudiaby ak Alioune Tine demoon nañu ci président Macky Sall di négocier ak moom ngir mu dem seeti Sonko, ñoom ñaar ñu def tête à tête waxtaan. Gis nañu itam soxnay Sonko yi, ñoom day bi ñu génnee temps yële doon ñaan njekk, ki ñu doon interpellé directement mooy Marième Faye Sall. Marième Faye Sall nag ñu ngi wax ne mi ngi soog a répondre depuis bi ñu ko ñaanee njekk ba léegi. Mais d'abord, avant ñu ñëw ci Marième Faye Sall, on va parler de tête à tête Ousmane Sonko Macky Sall, parce que Sonko moom ba tey nee na du war Sénégalais yi, bëggul a gis kenn, donte Atepa ak Alioune Tine bëgg nañu Macky dem seeti ko ca Cap Manuel.
Tout d'abord, li nga njëkk a brosser mooy liberté Ousmane Sonko. Liberté Ousmane Sonko boobu, li ñu teg mooy am ko dañu bëgg a amnistier. Amnistie nag, buñ ko dee wax, am du ñu amnistier nit, ay fait la ñuy amnistier. Te problème mu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo indi lii lépp ba mu dem ci kaso bi tey ji, mi ngi débuté peut-être que fin 2020, début 2021. Donc depuis 2021 ba léegi am na ay faits yoo xamante ni jaar na fi. Donc boo amnistier faits yooyu, mooy amnistier nga lépp loo xamante ni xew na fi wala jaar na fi. Kon li nga xamante ni moo yóbbu Ousmane Sonko ci kaso bi, da nga koy amnistier. C'est bien, c'est bien beau, Ousmane Sonko ñëpp gisaat ko mu delluwaat cité kër góor gi, dina neex ñëpp, dina neex Sénégalais, parce que Sénégalais yi soxla nañ ko, te Sénégalais yi ñu ngi, les Sénégalais l'attendent, xam nga, attendre qu'il sorte de prison pour mébét bi mu am ci Sénégal mu yeggali ko.
Mais aussi damay wax ni bu fekkee ni dañu amnistier fait yooyu, am na loo xam ne jaar na fi, dafay doon ay dossiers yoo xamante ni yu ñu war a topp la. Parce que damay wax benn affaire, xam nga bari na la majorité de la population sénégalaise dañuy wax ne Ousmane Sonko deful dara. Donc ñoom ba tey ñuy innocenté Ousmane Sonko, mais dañ koo jël denc ci kii bi. Mais li may wax rek encore une fois mooy fait yooyu fi jaar aussi daf ci am yoo xamante ni am na ay mort d'homme, am na ay nit ñoo xam ne faat nañ ci, ñàkk ci seen bakkan, mais nit ñooñu justice dafa war a éclaircir loolu pour man. Mais bu fekkee ne da nga amnistier loolu lépp fi xew, kon loolu dafay doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ lu ñuy gas suul la. Te Sénégal c'est un pays de justice, c'est un pays de droit boo xamante ni am na du loo xamante ni mënuñu koo sëgg, ndax ñooñu ay sénégalais lañ yoo xamante ni dañ doon défendre seen dëkk ba daanu, te tey ji loolu lu ñu war a leeral la.
Amnistie en général bu ñu ko daan def, président Macky Sall jël dogal bi tey, bu jëlee dogal amnistie Sonko, après ban xalaat la nit ñi di am?
Non, encore une fois moom laay wax, du Sonko lay amnistier, mais li fi xew lépp lay amnistier. Parce que wax naa la du nit la ñuy amnistier, ay fait la ñuy amnistier.
D'accord.
Donc bu fekkee ni amnistier nañ ko, ñu gas lépp suul, il va sortir de prison. Mais li nga xamante ni jaar na fi, est-ce que day nul? Est-ce que day nax saal ñu yàq seen bakkan ñooñu? Mais dañ leen a war a li leen daaneel dañ ko war a leeral. Bamba, ñooñu c'est des sénégalais, ñooñu ay borom bakkan lañ, c'est des patriotes yoo xam ne dañ doon xeex pour man. Ousmane Sonko bëggul amnistie, mais na purger penam, na purger penam. Bu purger penam mu jeex, après mu génn wëlbatikuwaat nekkaat ci li mu nekkoon. Pour man loolu laa koy conseillé pour man, parce que Sonko pour man.
Yëkkati sa micro tuuti.
Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko pour man, c'est quelqu'un boo xamante ni xam na fi mu jëm, xam na li mu bëgg. Bien vrai que kaso neexul kenn, mais depuis quand le président Ousmane Sonko nekk ci kaso bi? Condamnation ñi ngi ko condamné depuis début mois de juin ba léegi, bientôt mi ngi mu def 8 mois ci kaso bi wala 7 mois. Donc ku mel noonu mënuñoo xëy xëy rek ne amnistie ko nañ ko jël, nañ ko génne nañ ko ci loo xamante ni toppoon nañ ko, loo xamante ni benn nit, benn jigéen moo ko defoon, taqal ko, tuumaal ko, wax ni moo ko def nangam, ba tey jii lii ko dal dal ko, ay nit dee ci loolu. Mu nekk loo xamante ni waruñu koo bàyyi rek mu naax saay. Président Ousmane Sonko nag, le fait que mu nanguwul ñu amnistie ko wala dafa bëgg a toog fi mu toog ba purger penam moo ko gën a, c'est parce que nit la koo xamante ni man je dis que ni politiquement il est mûr, te j'espère que ni moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm, te j'espère que ni xam na li avantage am ci réew mi. Donc mënul xëy xëy rek ñu ne amnistie nañ ko, génn teg ne après mu continuer, ñu continuer noonu comme ça. Mais bu boobaa même bu beneen régime ñëwee, bu ko neexee mu doxee noonu. Te loolu c'est des choses yoo xamante ni lu ñu war a revoir la, parce que aussi loo état dañuy wax ne continuité la, mais dañuy wax ne aussi daf ci am loo xamante ni bu ak xasee am régime bay ñëw après mën naa sukkandiku ci loolu ba di jalgatiwaat wala muy defaat loo xamante ni day méngoog li fi njëkkoon a jaar lu jiit ñoom ñuy ñëw, c'est ça.
Adji Sarr nee na moom elle ne laissera pas faire. Adji Sarr gis nañ ko statut bi mu bind daal ne loolu du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg, ñuy gracier Ousmane Sonko lu mu jaar dina ko def.
Ñuy Amnistier.
Waaw.
Ñuy amnistier.
Ñuy amnistier Ousmane Sonko.
Waaw, non, xam nga aji moom dama lay wax benn affaire. Aji man damay wax ni dafa ñëkk, parce que ñëkk weesuwul moom aji ba mu waroon a reculer du tey. Donc mënul dem ba xam nga tey ji Adji Sarr bu taxawee wëlbatiku ne lii ñu def Ousmane Sonko wala lii ñu bëggal def nii ànd naa ci laa, bu boobaa day comment nan lay taxawee di xool Sénégalais yi? Te lii waral lépp wala li am ci dëkk bi lépp moom mooy sabab ki ci moom la jaare, moom la ak digganteem ak Ousmane Sonko. Donc man pour man ñëkk laa koy gis ak bu ko neexee mu wax ko aussi, ah bu ko neexee mu wax ko, mais de toute façon ndax lu mënti am rek na xam ne lépp lu am Sénégal wala li fi jot a jaar depuis 2021 ba tey moom mooy sabab bi, te ci moom la jaaree. Donc lu mu wax moom intérêt su Sénégalais, parce que Adji Sarr moom na peut-être poste rek la mën, mais du Adji Sarr mooy génn di taxaw ci mbedd mi di wax quelque chose comme ça. Nit nag fi nga ne.
Alaaj da ngaa xeeb Adji Sarr.
Non, munu.
Xeeb nga ku taal réew mi.
Waaw, non, xam nga xeeb Adji Sarr tur rek la am.
Taal na réew mi de, waaye mënatu ci réew mi leen de.
Waaw, non, dama lay wax benn affaire.
Ci taal rek lay yem, waaye mënut ci réew mi leen.
Adji Sarr,
Parce que réew mi bu doon mën na ci dara, kon réew mi du demee nii. Adji Sarr du Yàlla du yonent bi, mënul tëgg lu mu sotti, lu baax lu sotti lu mu sotti.
Est-ce que man ma question mooy Adji Sarr.
Adji Sarr taal na réew mi de.
Non, Bamba, Moom Moo tax réew mi egsi fii tey.
yaa ngi xeeb.
Daf ci am loo xamante ni nag nit boo ko defee, pour man war ngaa tiit, war ngaa xalaat sa ëllëg.
Dëgg la.
Mais plutôt que ngay taxaw di poster naan non, ànduma ceeg, ànd naa ci moom, bu ci ànd ak bu ci àndul lépp, moom ci boppam am na loo xamante ni bëggoon na ko def, def na ko. Loolu mu def, je ne dis pas que ni réussirul, parce que li ñu bëggoon tey jii mooy.
Réussir na.
Waaw, parce que li ñu bëggoon tey jii mooy le président Ousmane Sonko bañ a bokk ci ay élections. Te tey jii réussir nañ ko, waaye nag ñàkk
Da ngeen war a xam ne, est-ce que xam ngeen ne Adji Sarr mi moo tax?
Ah mais bien sûr, moo tax, origine bi loolu la.
Moo tax may leen xeeb ngeen.
L'affaire Sweet Beauté moo L'affaire Sweet Beauté moo jur lii lépp.
Xeeb ngeen ku jar a xeeb.
Donc li may wax encore une fois mooy moom elle n'a qu'à reculer, wala mu toog benn lu xam rek xaar te moom, wala mu dem exilé, mu dem émigré ji toog feneen, parce que Adji Sarr moom Sénégal amatu fi way wu rafet. Non seulement même bu fekkoon dañ koo tooñ sax, amatul way wu rafet.
Xam nga seytaane lu mu ndaw ndaw jarul xeeb seytaane.
Parce que Waaw, non, d'accord naa, mais Bamba
Saytaane église la de.
Adji Sarr, man Adji Sarr bu lii jeexee mu xam ne lépp dëgg la.
Un jour viendra, Sonko moom.
Xam nga damay wax benn affaire, mandat mënta durer fii ba romb 10 ans.
Yàgg yàgg day génn.
Ñaari mandat, donc ñaari mandat yooyu romb na, jeex na. Moom li mu war mooy jéem a fexe nu mu négocier ba amaat benn vie bu stable, moo gën muy continuer di poster, parce que ñii seen nguur jeex na, ñi ko doon couvrir seen nguur jeex na. Kon donc li mu war a def mooy toog te tëj gémmiñam, c'est ça.
Directement ñu wax ci leneen rapidement, muy Marième Faye Sall, soxnaay Sonko yi bi ñu génnee keroog di.